Ngir jëmmi sunu Borom tabaraka wa taala, di ko royee tam ci ki mu yabaloon ci ñun, ci mbooleem ni nga xam ni jàngale na ko, te wane ko, te doxe ko, te digle ko, te jëmbat ko, suuxat ko ba mu sax dàkk ci jamono ji. Kon ci looloo tam ñu ngi dellu si ngir tënk xutba bi ñu jàng léegi ci tënk bu gàtt. Muy xutba boo xam ni nag ñëw na ci jamono boo xam ni ñu bari seen xel mi ngi woon ci taxawe mbir mu mel noonu, ngir xam ngeen ni saa su at jeexee rek meneen at di ñëw, am na ñoo xam ni am na ay taxawaay yoo xam ni dañ koy taxaw ci seeni liggéey. Mu bokk nag jëf jooju ñooñu di taxawe ak képp ku Yàlla baaxe ba matal lay tax mu war koo taxawe te at dellu si ci moom. Bokk na ci loolu liy tegtale ni waa ji daal waaju gëm Yàlla la. Mu doon itam lu sariya rëdd loo xam ni dafay yombal, jàppandal, matal aw yiw ak yërmande ñeel mboolem mbindeef yi. Muy loo xam ni dana baax lool ci bakkani nit ñi ngir ñu teg leen yoo xam ni duñ ko sañ a bañ, ci ndigal lu jóge kaw asamaan wàcc ci seen kaw, ñu war koo jëfe. Ci loolu ñu xam ni ñoom moomuñu seen bopp, moomuñu tam alal, am na ku leen moom te am na lu muy santaane, te saa su jotee war nañ caa taxaw. Noonu la leen di dindee tam ci seeni maas ba ngëneel yu bari lu leen ay nit gëne woon, loolee mën a denc ñoom, te loolu mooy ak nay akuk bëggee. Noonu tam la sunu xutba tey bii di mën a dimbalee nit balam yor doon tuuti, ñu toog ab diir bu gàtt mu yor jóor bu dul jeex, ngir rek Yàlla ku nangoo jëfe ndigalam loolu da lay yokk waaye du la wàññi. Noonu tam la mbooloo mu baree bari toog di xaar loo xam ni ñoo ko moom, Yàlla leen ko dig. Am lay jure la nit ñi ci seeni diggante, ñu am ak mbëggeel ak cofeel ci seen diggante, ndax nit dafa bëgg ku koy jariñ lool. Koy faral di jariñ rek bu yàggee mu daal di nekk sab soppe, ndax nit ku nekk boppam daf koo jege lool. Noonu tam la am solo lool ci wàllu social mi nga xam ni àdduna bépp maase nañ ci xam ni bokk na ci li nga xam ni mooy defar ay famille, di defar ay diggante, waaye noonu la doone taxawaay bu am solo ci wàllu solidarité mi nga xam ni amul jullit, amul keneen, kenn ku nekk ma nga am fu mu cay wootee. Waaye lislaam man ci ñëpp, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom dafa waxoon ni kal bunyaan, maanaam dañoo mel ni daal ay briques yu ñu tegale, ciment ba leen di jokkale, boole leen bañ nekk benn. Jullit bu ne bu noppee du ñu xam ban birig moo ci tabax jumaa ji, kenn ku nekk ci ñi ci biir jumaa ji noonu la ñu war a mel ci seeni diggante, ci seeni jëflante. Muy tegtale nag ak màggam gu rëy liñ ko fekk ci biir Alquran, mu ñëw fa sunu Borom di ko tudd lu bari lool. Moom li ñu bëgg a leeral ci xutba bi ñu jàng sànq, ngir fekk nañ ko ci 82 barab ci biir Alquranul Karim, sunu Borom di ko tudd. Waaye bu koy tudd, la ca gën a yéeme mooy julli mi nit ñi gën a fonk, gën koo fullaal, gën koo faydaal, ba di ko takkali rajo waxtu wu jot, moom la ko def mu dib nawleem. Mbooleem itam diine yi fi jaaroon, te diine yépp buñ ko waxee mooy diine lislaam, ndax diine ci kaw asamaan lay jóge, te diine yépp ñoog diine lislaam ñoo yem, ndax li ci nekkoon rek mooy ngeen jaamu Yàlla te bañ koo booleeg dara. Yàlla ngi ñu koy wax ci biir Alquran ni wa awxayna ilayhim fi'la alxayrat wa iqaama alsalaa wa itaa zaka, ne gaa yi fi jaaroon ma joxoon leen ay ndigal ngir ñu jottali ñoom ñëpp, ku ci ne waxoon naa la ni la na nga bàyyiwaale xel ni nit ñi ni ñuy jullee nañ koy joxe azaka. Kon azaka lañ bëgg a waxtaane tey. Moom la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ni l'islam nii jumaa ji mel tey, yor ay poto yoo xam ni moo ko téye ba ku ne ñi ma dugg ci ron gi. L'islam poto yi nga xam ni moo koy téye juróom lañu, benn ci ñoom mooy azaka. Kon loolu lu màgg lool la, ndax amul poto yi benn bu ci kenn sañ a dajji. Moo tax Abubakrin Siddiq radiallahu anhu wa arda, ba nga xam ni yonent bi wan na ko ginnaaw, te jullit ñi rawatina ñi doon dog a dugg, ñu ci bari ne ah, ndeem yonent bi lañ ñu waxoon ni dee leen ko jox azaka, dem na léegi, kon duñ jox di kenn suñu yëf, dañuy téye suñu alal def ko ci suñu bopp. Mu ni la uqaatilanna man farraqa bayna salaati wa zaka.
Képp koo xam ni nee na julli ak azaka bokkut, dinaa dal ci kawam, donte sax dafa am rek benn gàll boo xam ni moom la waroon a joxe te joxewu ko. Moom nag bu dul woon dara sax, njariñ yi nga xam ni dina ko jariñ nit waroon naa tax nit ku nekk man cee farlu ba di ko bàyyi xel, waaye jaamu Yàlla gu ñu ginnaawal la lool. Ndax bokk na ci li mu mën a jariñ nit ki mooy mu génne ko ci kuréel bi nga xam ne ñooy nay yi ak ñu bëgg ñi, yóbbu ko ci ñu tabe ñi ak ñi nga xam ni dañuy bokk seen alal ak ña nga xam ni ñoom la leen ko Yàlla booleel. Waaye bokk na ci itam li nga xam ni kenn ku nekk bu xëyee moom lay wuti ca liggéeyukaayam, mooy nu mu fexee ba yokk koom-koomam mu gën a jëm kaw. Te loolu kat Yàlla diggee na ko ci, diggee naa tam sàmmal ko ko ba dara du ci yàqu. Te mooy li yonent bi wax ni sallallahu alayhi wa sallam: ma min yawmin yusbihu alxibaadu fii illa wa malakaani yanzilaan. Ne amul benn bis ci bis Yàlla yi bu dul rek ñaari malaaka dinañ wàcc tiim jaam ñi ci àdduna bi yëpp, di leen ñaanal ñaari ñaan yoo xam ni ku yor alal ku ne war nga cay bàyyi xel, di ca génne dara dugal ko ci jaam Yàlla yi, donte sax asaka jotagut. Lan la ñuy wax? Moom yonent sallallahu alayhi wa sallam moo jot li ñu ko wax ni kenn ki danaan: allahumma aati mumsikan talafan. Yàlla, ki nga xam ne mi ngi téye alal ji nungu koo dugal fi mu war a dugg, ne kooku yàqal alalam ji. Te xam nga ni loolu bu ko neexoon mu daal di koy def ci saa si, waaye lii yëpp ci yërmandeem ngir avertir balaa ñuy egsi ci conséquence bi. Waaye beneen ba nag di wax loo xam ni ka xëy te bëgg koom-koomam yokk, loolu rek lay wër, te moom itam ñaanam noonu lay nungoo. Keneen ka lu mu wax: allahuma aati munfiqan xalafan. Kii joxe, jox ko li mu joxe woon te wis ko, te mooy mu joxe li nga xam ni moom la war a joxe, joxe ko fa mu ko war a joxe. Ne bu boobaa yow Yàlla dollil sa jaam boobu bam ni alhamdulillah. Noonu tam la waxe feneen moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ni Yàlla mooy nungu ab sarax, moom itam moo koy yokk, di ko yokk ba mel, mu joxe ci misaal ni ba mel ni kenn ci yéen bu amoon benn doomu fas bu ndaw, ni mu koy yare, di ko yar, di ko yar ba màgg, ba nekk fas wu mag, ba fépp fu fas yu mag ya di dem ak lañ fay def kenn du ko dàq. Ne noonu la Yàlla di def ab sarax, lu mu ndaw ndaw xeebu ko, dina ko yëkkati, di ko sàmm, di ko dolli, di ko dolli ba mu toll noo xam ne ëllëg buñ ko wanee boroom xolam sedd, xelam dal, te mu mën koo fajal ay soxla yu baree bari ca bis penc ba ak ci tey jii. Noonu tam lay faje merum sunu borom tabaraka wa taala. Ci wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne wa sadaqatu sirr tutfiu xadaba rabb. Mu ni di saraxe te Yàlla rek tax, def ko ci secret, ne loolu dina dindi merum sunu borom tabaraka wa taala. Noonu tam la mën a dimbalee nit ki ba tàngoor wu metti wi ñuy dégg ci bis penc yowmal xiyaam, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Noonu la ci mën a musale jaam bi. Sunu yonent sallallahu alayhi wa sallam, kenn ci gaa yi ko daroon mi ngi ñuy nettali di Uqbatu bnu Amir, di wax ni moom moo dégg ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu naan: kullu mri'in fi dhilli sadaqatihi hatta yufsal bayna annaas. Ne kenn ku nekk ci keruk saraxam, maanaam lam am ci ker, noonu ko Yàlla màggale ba mu toll ni lu rëy lool, Yàlla moom la koy defal ker mu taxaw ca ba Yàlla tàqale jaam ñi. Dégg ngeen itam xadis bu siiw boobu nga xam ni moom la yonent bi wax ci juróom-ñaar ñooñu nga xam ni bis bi nga xam ni keppaar amul fenn lu dul keppaaru xaras, mu ni maa leen di keppaaral juróom-ñaar ñooñu, tuddaale na ci koo xam ni saraxe na te loxo ndijooram ba mu koy joxe bu càmmoñ ba yëgu ko. Waaye teewut sarax itam nag terewuñ ñu fesal ko mbaa ñu wane ko, loolu wàññiw ci dara. Alal nag ku ko yor ku ne ak koo mën a doon ak noo ko amee, moo xam da nga koo donn wala da ngaa yoroon 5000 di liggéey ba am 5 milliard, na la wóor ni ndénkaan rek la ci yow. Te loolu Yàlla moo ñu ko waxal boppam ci biir Alquran, wax ni: wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fii. Li ma leen def ngeen nekk ci kuutaay, te mooy alal yi ngeen yor, dépensé leen ko ci yoonu Yàlla. Wax itam: wa aatuhum min maalillahi alladi aataakum. Alal ji ngeen yor te nga xam ni man maa leen ko jox, def leen ci dimbale ci jaami Yàlla yi. Kenn ku ko yor ku ne tam war naa mën a xalaat ñaari taxawaay yoo xam ne mi ngi ci kanamam te kenn mënu cee mucc. Benn mooy alal ji dem ba jeex tàkk.
Yow nga des fi, ñaanaluñ ko kenn, waaye tam benn nga dem bàyyi fi alal ji, bu mu ci mën a doon dépassé woon ko ci yoon Yàlla moo gënoon. Mu bokk itam ci li waroon a tax kenn ku ne di ci farlu di ko def, muy ñàkk sécurité bi ñu gis ci dëkk bi ak ci réew yi sax la ñuy wax ak ci àdduna bi yépp. Dara waralu ko lu may alal yi ñu téye, confisqué ko ba kenn ku ne lam ca war a jot mënu caa jot. Yii mi ngi ci loxoy yéeféer, yii mi ngi ci loxoy jullit yoo xam ni xamuñu seeni warugar te xamuñ la leen di xaar te dégluwuñ kenn nag, seen bakkan moo leen di wommat. Yii nag mi ngi ci ay benn benn jaami Yàlla yoo xam ni ñaa nga koy defee nam ware. Yal na Yàlla gën leen a barkeel te bari leen. Yàlla nag mi ngi digle ni ku Yàlla rafetal jëme ci yow, rafetalal jëme ci moom, wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Ku Yàlla rafetal jëme ci yow, jox la lu dul jeex, xañ ko sa morom moo xam ni xëy na sax moo la gën a jàmbaare, moo la ëpp xel, moo la gën a muus, waaye moom daal Yàlla bindalu ko wërsëg wi yaatoogut. Kon nag fexeel ba delloo loolu ci jaami Yàlla yi, ndax moom la soob mu fekk ku muus lool mu jox ko tuuti, fekk koo xam ni neneen la mel mu jox ko lu dul jeex. Te am na ñoo xam ni bu leen Yàlla joxoon lu dul jeex ñu taal dëkk bi. Am ñoo xam ni suñ ñàkkoon lañ yor léegi tey ñu tàggoo ak seen sago. Te alal jeetam bu desoon ci say loxo ba nga faatuwaaleeg moom te defoo ca lañ ci war a def, na wóor ku ne ni Yàlla kat ñi muy waxal naa sa yutawwaquuna ma baxilu bihi yawma alqiyaama, ñi mu naan seen alal dañ koy jël defal leen ko ay kol ñu koloo ko, te fekk mu doon ay jaan mbaa ay jiit mbaa aw sawara. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Yàlla nag dina natt lool borom alal yi ci ñi ñàkk, di nattoo tam ñi ñàkk ñi ci borom alal yi, ndax kenn ku ne ma ngay tuumaal moroomam, ki di wax ni ñii laaj dañoo mën a laaj, kii di wax ni ñi am nungu ñoo joxe. Waaye Yàlla daal bu ko sooboon mu soob mu jël ku ko neex jox ko lu ko soob, waaye kenn ku nekk xool na la nga àttan ak la nga man mu jox la ko. Dana war nag ci képp koo xam ni yor na alal, moo xam koo xam ni ku am xel la wala amut xel, moo xam ku nekk ci seenu àtte. Wax nañ tam ni sànq ci biir xutba bi ni nañ ciy bàyyi xel yéene lool, ndax mbooleem jëf yi seeni safaan, maanaam li leen di wuutale ak aada yi mooy yéene yi. Kon kuy génne asaka na yéene ni ko génne ba noppee tam na xam ni Yàlla nam defoon ca miraas rek noonu la ñëw defaat ci asaka, séddaleel ko boppam, mel ni daf ni bayal ma jël sama responsabilité def fee ko ni ma ko bëggee, ndax bëgguma bàyyi gaa yi ak gaa yi ñu seet ku leen neex mbaa ku leen soof ñu génne ko ci. Loolu moo tax mu lim juróom-ñetti nit, te mooy alfuqara wal masakin wal aamilin, ak ñi nga xam ni lim na leen bañ jeex, te mooy koo xam ni dafa ñàkk, ak koo xam ni da cay liggéey, ak koo xam ni dañoo bëgg daal jàppale ko ngir dëgëral ko, ndax ay tànkam a ngi rëng-rëngi ngir jamono jàpp na ko, wala day dog a dugg ci lislaam, wala koo xam ne ay bor daf koo jaaxal, wala koo xam ni dañ koo téye fi barab ngir rek ak njaam la, mbaa ku nekk ci tukki te amut lu matalut. Alfaqir ñuy wax ni kooku mooy koo xam ni alal ji nga xam ni moom lañ koy bëgg a jox daf ko soxla ngir lu mu lekk, mbaa lu mu naan, mbaa lu mu sol, mbaa lu mu fajoo, mbaa lu mu faye bor, mbaa sax koo xam ni toll na jot sëkk mat sëkk ci takk soxna, aajowoo ko lool te amut lu mu ko defee. Ñii ku ci ne ku ko ci jox tam wóor la ni seetlu nga ko bam leer la, boobaa na la wóor ni sa jaan wàcc na. Koo xam ni nag yaa ngi sikki sàkka ci ni kii war nañ ko koo jox ak waruñ ko koo jox, balaa nga koy jox war nga koo leeral ni ko lii ma lay jox ni asaka la, ngir yow sab der set, moom itam jaanam wàcc, ndax bu dee ko mucc ayib kat dina la xamal ni la man yellawuma asaka. Waaye jigéen ñi moom, jigéen ju ne ka muy sëyal, bu fekkee jigéen jee am alal bay génne asaka mën na ko jox borom këram, waaye borom këram nag mënu ko koo jox, ndax ki nga war a dundal waroo ko koo jox. Kon ci looloo tam ci la ñuy wax ni kenn ku nekk na ci farlu bu baax, te xam ni mooy premier responsable bi nga xam ni moo war a seet ki mu koy jox, ndax kenn ku ne xam nga ci nit ñi ñoo xam ni xam nga seen aajo, ndax diirub at mi yaa ngi doon jàkkaarloog ñoom xam seeni aajo, wala bokk ay kër yoo xam ni samp nañ ko ngir dajale ko fa jox ko jaam ñi, mbaa ay nit yoo xam ni am nga confiance ci ñoom. Di taxaw foofu di sant Yàlla bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla nu Yàlla wàcceel barkeb alxuraan ci sunu kaw, defal ñu wërsëg wu ni gàññ, bari lool te barkeel, te luñ ci defal Yàlla mu nungul nu ko, te sellal suñuy xol, te suñuy asaka ñu bañ cee dugal lu ci bokkut, bañ cee tiitaru ci kaw kenn, te Yàlla defal ñoo tam tedd nga àdduna ak alaxira, def ñu ñuy wenn say, boole sunu baat muy benn.
Yàlla ngi dénkaane bu baax di wax ni mi ngi dénk mboolem jaamam ñi ñu maandu tey rafetal li ñu am, ñu di ci jox seeni mbokk, te itam di moytandiku lool ab safaan ak lépp loo xam ne lu muy tere la ak bew. Ne loolu daal du deñ mukk ci di ko fàttali, di ko fàttali loo ngir ñu mën a mucc tey ak ëllëg. Yal na Yàlla boole defal tawfiq ak taysiir ak barkeeg mucc ak xéewal, teg ñu ci siraatal mustaqima, teg ci njaboot gi, saxal ñu ci dàkk te musal ñu ci mboolem musiba yeeg balaa yeeg fitna yi, aar nu, sàmm nu, may nu fan wu gudd ak wér ak wërsëg bu bari barkeel, tañ di ko jaamu Yàlla. Te lépp luñ jaamooti Yàlla tam, Yàlla na ko Yàlla fay àdduna ak alaxira. Wa ma zalika ala llahi bi azizin wa billahi tawfiq. Wa sallallahu wa sallam ala Muhammadin wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillah.
فإذا قضيت الصلاة فانتشروا في الأرض وابتغوا من فضل الله واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.